Dikkati naa ak lu mën a am. Pastef moom ñaabar ñaabaree na projet de loi am. Tribune yéen kaay naan man yóbbu ci digg table Assemblée nationale. Yéen kaay bi média bi naan man tension, Pastef ci boppam dafa imposé ñu yër nag proposition de loi boo xam ne def nañ ko. Moo ne day moom ministre Bamba Cissé woote nag waxtaan ci code électoral ba, waaye dañ ne ko fa ñàpp. Tribune naan man ñaabar ñaabar jubale assemblée riig fa nag seen proposition de loi, fas ko yéene woteelu ci réew mi. Moo tax yéen kaay bi naan ak lu mën a am ci réew mi, Pastef moom joxul benn importance consensus, ndax waxtaan bu amoon mënees naa xool ay porox ndool la yoo xam ne mën nañ caa juboo ngir nag soppi loi électorale ba, waaye loolee moo amul. Comme nag dañ doon waxtaanee ak maître Bamba Cissé lu jëm ci changement loi électorale yi, moo opposition koo doon bés boo demee gis ak maître Bamba Cissé, lan ngay wax ak moom, yow acteur politique bi? Moom yéen kaayub des médias bi mooy sampu laaj ba tey. Ah, ma nga naan waxtaan ci boppam moo war a jiitu lépp lu jëm ci soppi nu ñuy wotee ci réew mi, lu ko mooy ay contestation électorale képp lay indi. Sud Quotidien naan man modification goo xam ni ci tension la nar a amee. Article L29 ak L30 bu code électoral bi leen bëgg suppi. Assemblée nationale nag takku ba dëgër, fas ci yéene waxtaan ni ki ëllëg ay réforme institutionnelle yoo xam ne ancien ministre di président bu mouvement Ànd Nawle Abdou Fall ma nga naan tension, ah, nan xàll yoon ci wàllu démocratie loo xam ne lu bees peq la. Ma ni la ñi nga xam ne ñoo yor nguur ak ñi nga xam ni it ñooy acteurs yi ñu mën caa tolloo déggoo ca ba maar di Italie. Source a naan man dara fi mu ne xàllal nan yoon wi Ousmane Sonko ngir mu ñaabar ñaabar dem bokk 2029. Commission des lois moom adopté nañ ci majorité barki démb samedi proposition de loi bee. Le Quotidien naan maan moo ne day dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ci boppam dafa nuppigul. Yéen kaay bi naan maan mémoire dossier ba laa la jëmale, ay argument yoo xam ne ancien ministre bii di Mame Mbaye Niang def na ko ngir duñu ubbiwaat procès mbaak Ousmane Sonko. Plainte na it moom Mame Mbaye Niang jëmale ci Ousmane Sonko. Plainte moom Mame Mbaye Niang jëmale ci Cheikh Diba. Plainte moom Mame Mbaye Niang jëm ci Yacine Fall ci faux usage de faux. Booba Tribune yéen kaay bi des média bi naan maan bu ñii di gàmmu day ñeneen a ngay raas dem ci influence goo xam ne am na ko kitam engagement am. Bougane Gueye Dany, Rassemblement des travailleurs yu réewum Sénégal ñu licencié leen, ñoo ko sargal ba mar day taali honoré ko. Ña nga naan kon Rassemblement des travailleurs yu réewum Sénégal ñoo la décoré ndax sa engagement waaye itam sa professionnalisme ba maar day taali. Ci week-end bi yéen kaay bi naan man ca place de l'Obélisque, ci bëccëg goo xam ni it mouvement Y'en a marre moo ko organisé woon ci temuk taxaw saytu, ca lañ profité ñoom waa RTS gii di Rassemblement bu travailleur bu Sénégal rafetlu parcours bu Bougane Gueye Dany ba, waaye tam influence nga xam ni am na ko niki noonu engagement am, soobu loxoom ci lépp loo xam ne mi ngi bax ci réew mi ak bitim réew, ànd ci ak professionnalisme, impliqué loxoom nag ci lépp loo xam ne initiative la, rawatina nag gu soxal liggéeykatu Sénégal nga xam ne dañ leen ne acca ña nga jël raaye ga jébbal ko délégation bu Gëm sa bopp ga fa teewoon. Te naan kon Bougane tenkiw lay dégg ci réew mi. Suur soi naan maan ak lu mën a am ci 2 at yoo xam ne def nañ ko ci gouvernance day apte, ma ngay xam le ni rupture daal am na ci réew mi ba maar day taali. Ña nga naan tension ñoom waa apte, recette budgétaire yi ci réew mi daal dina yokku, lamb daj la fi mu ne puus nañ ko ba 12,5 %, mu yegg nag ci 4372 ci milliards yu teg. Te lii régime bu yees baa ko fa dardaree jëme de, 500 ci ay milliards derrière ñu fay ko, bokk na ci 250 yoo xam ne secteur privé ba lañ ko fay, 22 millions yu teg ci tukkikat. Yéen kaay bi naan man 2025 bi am na ci BRT, ci TER ba 23 millions yu teg, ci téeméer boo jël 97 ya ponctuel, zéro retard, zéro accident it. 2000 jàngalekat recruté nañ ko, 54 ci millions bari bu pétrole ak 3 millions yu mètre cube yu gaz amal nañ ko ci fin d'année 2025 bii. Budget bu campagne agricole ba ñu yokk ko, jëlee ko ci 120 jàllale ci 130 ci ay milliards, 2660 ci hectares yu périmètre ñu irrigué ko, 47 ci ferme agricole ñu jot ko, lu toll ci 17 000 ci hectares ñu aménagé ko, jiw gi ñu defar ko ci réew mi, jotit 405 ci bergerie, 120 ci ambulance médicalisée ñu andi ci réew mi, 2500 ci agent ñu recruter leen ci wàllu wér-gu-yaram. Booba Abdoulaye Bamba Ñing, président bu FPR yoon wi, ma nga naan leen tension ak lu mën a am fi mu ne suñu réew maa ngi biiju ba maar de Italie. Fi mu toll nii le temps est grave, suñu république baa ngay biijoo ko ba ñertiku ba maar de Italie. Abdoulaye Bamba Ñing ci yéen kaayub des médias bi naan leen tension ci jamono ji nga xam ne recomposition politique, waaye itam askan wi di xaar lu kawe ci yéen, faaw ngeen joyanti rek ci assemblée générale goo xam ne dajale nañ ca sage yu parti ba, responsable politique ak militant ni ki noonu ndaw yeeg sympathisant ya wax nañ ci li nga xam ne moom la réew mi tàbbi fi mu ne, te naan sénégalais yi ak lu mën a am nañu préserver vivre ensemble bi, ndax réew muy biiju la ñu nekk. Sunu souveraineté ci boppam tàmbalee faasew ba maar de Italie, sunu askan tàmbalee dute ci seeni institution, xale yi toog ak seeni naqar ba maar de Italie. Direct News naan maan waxtu woowu de ci coowal indemnité impayé laalee titre foncier numéro 375 DP 246 DP. Yéen kaay Ab jogoy fay baa nga naan maan ña waroon donn ña nga leen di témboo di leen réeral ba maar de Italie. Directeur bu domaine lañu ko ji agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal. Seen wax ja ci boppam jëmul cëgg jëmul nguy. Réer ba maar de Italie kay la ñu nemmeeku ci réew mi. Ay instruction présidentielle am na, yu ministre bu finance am na, yu directeur bu domaine am na, terewul ndàmpaay yéen warloo woon ak héritier yi ba nii kenn fayu leen ko. Ay lenteur administrative yoo xam ni maar de Italie, wala it ay blocage yoo xam ne ci yaama neex la am. En tout cas coow lii lëndëm na lëndëm goo xam ne xam la ca biir sax mani la dafa jafe. Lu ëpp 20 at a ngi nii ndonay dem si Yàlla Mamadou Combaan ak ndem si Yàlla Maguette Sène, niki noonu ndem si Yàlla Racine Fall di souffrir ba maar day taali si seenub réew, te laajunu lenn lu dul yéen kaay bi naan maan seen ndono. Directeur bu domaine saisir nañ ko ci bataaxal laataa moom receveur bu domaine bu Pikine ngir ñu diligenté nag lu ni mel. Lu ni mel it jébbal nañ ko receveur bu domaine bu Ngor Almadies ngir ñu defar nag attestation de non paiement yu indemnité yooyee. Furaas daal di xiddeem 17 weeru novembre 2025 la woon. Ci temps yéen kaay baa nga naan maan dossier ba ci boppam moo bloqué wu. Collectif avocat ba di ko naqarlu ba maar de Italie. Booba Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am, Pikine moom ña nga mobilisé wu ba maar de Italie, te dara waralu ko lu dul libération bu maire bii di Mamadou Gueye. Ci samedi gii ci Djiddah Thiaroye Kaw, fa nga xam ni it mooy makkaanu Mamadou Gueye, amal nan ab mobilisation sako ab libération sans condition bu ancien directeur bu domaine ba. Ña nga naan ma nga cib kaso ay ayu bës a ngi nii ci loo xam ne tegunu ko fenn. Mbay Seen, maire bu commune bu Thiaroye Gare, Amadou Diarra, maire bu commune bu Pikine Nord, Pape Gorgui Ndong, ancien maire bu Pikine Ouest, Rama Maki, Abdoulaye Ndiaye, responsable APR lanu, Biram Faye, ñoom ñëpp teew ca diwaanu Pikine ngir ñu libéré nu mu gën a gaawe maire bii di Mamadou Gueye. Te naan buñ ko deful nag, à tout moment luñ gis dafa mel ni ñooma waxtu woowu moom porox ndollo la Kaolack di xool ngir ab développement am. Yéen kaay bi dee média bi naan maan en tout cas moom Baye Ciss proposé na leen ab yoon, te Kaolack it validé na ko ba maar de Italie. Xalif bu Medina Baye ne tëf Baye Ciss, ñaanal ko ci plan bi nga xam ne teg na ko ngir redresser Kaolack, waaye tam ngir Kaolack amuk développement. Tribune naan maan ci gaawu gii ci kër gan te la Baye Ciss présenté téeréem bi nga xam ne moo war a développer Kaolack diggante 2027 jàpp 2031, génne Kaolack ci urgence gi nga xam ne ca la tàbbi, dugal ko ci émergence goo xam ne maar de Italie, feuille de route goo xam ne ci 5 at yi dees na ñaabar ñaabare yikki Kaolack ca kaw. Baye Ciss nga naan du sama plan, plangu Kaolack gépp la, ndax nag Kaolack mënta avancé te amul loo xam ne moo na ci kanam di nu wan yoon. Ci téeréeb 669 page yi tënk na ko ci loo xam ne mooy jëmale Kaolack kanam. Bokk na ci Kaolack hub économique, yeesalaat port ba, defar ay zone économique ngir PME PMI yi, ay usines yoo xam ne dees na fa defar gerte, waaye tam centrale biomasse yu 15 yu mégawatt la. Xalif bu Medina Baye Cheikh Mohamed Mahi Ibrahima Niass naan kon plan bi plan bu sérieux la, te it nar naa indil Kaolack mbégte. Booba Les Échos yéene kaay naan man société Global Média bi nga xam ne mooy Touba TV, juróom-ñaar ci employé ña nga dar daree mbakki yu fay tribunal du travail lañ ko yóbbu. Audience ba yéene kaay bi naan maan 5 fan ci weeru mai bii la war a am. Booba tribune naan maan ci réseau spécialiste bu commande publique Rescop, Alioune Badara Bey fal nañ ko njiit, def ko njiital réseau sénégalais bu spécialiste bu commande publique. Ci assemblée générale bu mujjee am lañ ko fale. L'Observateur waxtu woowu naan maan Air Sénégal day ma ngay biiju ba maar day taali. Soo moytuwul nag exploitation ga ci boppam mooy dakk waxtu wa nga xam ne tempête bu kérosène ak wàllu financement nga am. Yéene kaay bi naan maan fi mu ne boo moytul Air Sénégal ak taxawi ndeemit moo cay topp. Booba Laas yéene kaay naan maan Sénélec day fi mu ne def na jéego, jëndaat nañ West Africa Énergie. Lii ko di jee waxtu woowu naan maan association No Stress Land dem nañ yóbbu réconfort, waaye tam soutien matériel soxna yi nga xam ne ñoom lañ tëj ci camp pénal Liberté 6 bii. Yéen kaay bi naan maan ca ba suñu duppee No Stress Day lañ ko defee, ñu ànd ki soxna waaye tam artistes yi nekk fii ci réewum Sénégal, bégal soxna yi waaye yóbbul leen it lees jëfandikoo ca biir kaso ba. Dakar Times waxtu woowu naan maan commandement militaire ca Mali day dañu koo décapité ba maar day taal yi. Ma nga naan maan chef bu junte Assimi Goïta këf nañ ko nag, waaye daal kaaraange bu Mali fi mu ne mi ngi ci loxo yu sew, dara ca dëgërul. Ministre de la défense ba Sadio Camara faat nañ ko. Général Madibo Koné, chef bu renseignement, kenn gisu ko. Niki noonu it Omar Diarra, chef d'état-major général bu armée ba. Ci waxtu woowu Africa Corps daw na ki dal bàyyi ay positionnement am, jébbalit arme yam yoroon rebelle ya. Fi mu ne yéen kaay bi naan maan ay wa moom day gën a xóot rek waaye du sedd. Les Échos yéen kaay naan maan waxtu woowu sëy yi tas mi ngi mel ni tulleeg maale ci Ndakaaru. Weer wu Yàlla sàkk fii ci Ndakaar 400 ci sëy dina fi tas, te 100 boo jël ci procédure ba 80 ya ci soxna yi lay jóge. Lay wa ca ëpp moom moo di jëkkër ya yoru leen. 100 boo jël 20 ya nee nañu seeni mbokk ñooy dugal seeni loxo seeni sëy ba tas. Koog lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm teen doog jàmm.